Teel micro yi.
Bismillah. C'est bon, c'est bon, c'est bon, def naa ko parleur. Asalaamaaleykum.
Waaw, nu mu demee?
Waly, ñu ngi lay siyaar. Yaa ngi ci différentes plateformes yi nga xamante ni yëpp ñoo nekk fii ci kër Mbaye Sy Ndiaye. Ci xew bi Sénégalais yu bari ne Wally Seck gisuñu ko, ñii ne dafa dem France, ñii ne dafa dem Amérique. Waaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm.
Man nag maa. Waaw, maa ngi lay fay. Man actuellement maa ngi France.
Allo.
Waaw, dama doon woote rek pour wax ma si ne ko dugal na bii bu rëy.
Allo.
Yaa ngi may dégg?
Ñu ngi lay dégg bu baax.
Dugal na bii bu rëy. Waaw.
Mu tuddewaat doom ci ki.
Dama doon wax may si dugal na bii bu rëy ndax amul lu gën a foor yaayam jooju.
Macha Allah.
Waaw, mu def noonu, am doom tuddee ko yaayam, amaat doom tuddee ko yaayam. Def ma cee jiitu rek, waaye bu ma waatoon beneen doomu jigéen man tamit jàngale ko.
Macha Allah.
Waaw, donc dugal na bi bu rëy, na xam ni turandoo bi moom nag sama bàjjen la ko tuddee, mais bii moom jël naa ko.
Macha Allah.
Waaw, bii moom jël naa ko te bu ma egsee Sénégal nga xam ne jël.
Incha Allahu rabbi.
Waaw, parce que man aw ma lu Seck. Amuñu lu ëpp Khady Seck. Waaw, bu ñu amee naqar moo ci gaaw, bu ñu amee bànneex moo ci gaaw. Yàlla dafa dogal moom suma xarit la, Khady Seck. Maa ko gënal doomu yooyu mu tudd. Waaw, donc vraiment Mbaye Sy, dëgg la doomu yaay la, mais gën na ko firndeel tey. Na xool bu fii ak ren déwén. Yaay moom lu ko waay defal terto.
Dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf ci kàddu yi rafet
Maa ngi koy ñaanal soxnaam yi mu am yëpp, Yàlla sàmm leen, defal leen jàmm.
Amin ya rabbal alamin.
Waaw, may ko gudd fan ak wér.
Amin.
Ak tal ak fekkee. Man nag maa ngi ñëw, su ma ñëwee dinaa indi sama walis.
Incha Allahu rabbi, incha Allahu rabbi.
Soobee Yàlla.
Jërëjëf kon.
Turandoo bi moom nag sama bàjjen la ko tuddee, mais bii moom jël naa ko.
Macha Allah.
Waaw, bii moom jël naa ko te bu ma egsee Sénégal nga xam ne jël.
Incha Allahu rabbi.
Waaw, parce que man aw ma lu Seck. Amuñu lu ëpp Khady Seck. Waaw, bu ñu amee naqar moo ci gaaw, bu ñu amee bànneex moo ci gaaw. Yàlla dafa dogal moom suma xarit la, Khady Seck. Maa ko gënal doomu yooyu mu tudd. Waaw, donc vraiment Mbaye Sy, dëgg la doomu yaay la, mais gën na ko firndeel tey. Na xool bu fii ak ren déwén. Yaay moom lu ko waay defal terto.
Dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf ci kàddu yi rafet
Maa ngi koy ñaanal soxnaam yi mu am yëpp, Yàlla sàmm leen, defal leen jàmm.
Amin ya rabbal alamin.
Waaw, may ko gudd fan ak wér.
Amin.
Ak tal ak fekkee. Man nag maa ngi ñëw, su ma ñëwee dinaa indi sama walis.
Incha Allahu rabbi, incha Allahu rabbi.
Soobee Yàlla.
Jërëjëf, kontaan nañu.
Jërëjëf.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Sëñ Mara Niass.
Salaamaaleykum. Allo.
Aleykum salaam.
Sëñ Mara la Waly.
Aleykum salaam. Ah, sama xarit bi, nam naa la.
Ah, man de am naa mbégte tey.
Sama xarit bi, nam naa la.
Waaye yaa ngi waxtaan, micro yëpp a ngi la wër, yaa ngi Sénégal waaye fii ngi jaxasoo sama waa ji. Xaw ma Sénégal fu mu nekk sax, yaa ngi France waaye yaa ngi jaxase kër gi quoi.
Waaw, non, yow fu mu toll nii comme jot naa la, sama sëriñ day neex moom. Comme jot naa la moom tey xam naa lu ma laal bu baax.
Waa dëgg la de. Mais namu naa la, li nga def rafet na lool, am na solo.
Tey moom xam naa sama benn xarit laa àndal
Waaw, tey de moom.
Sama benn xarit laa àndal di nga wax Dame Fall, xam naa tey lu ma ko laaj bu jox ma.
Lépp la lay jox bur ba ne ma ne.
Waaw.
France yëpp billet ciy dàq ay ca ñu dem. Mais nag li nga def rafet na, Mbaye Sy kontaan na, famille bi yëpp bég nañ sama waa ji.
Yow nit ku baax nga. Yow lii rek nga ñu mënal. Yaa ngi sonn te mënoon nga ne sax nangam. Yow daal jërëjëf Waly, jërëjëf rek, dégg nga. Ñi ngi lay ñaanal saa su ne nag suñ borom ndam yi di gën di tegaloo.
Jërëjëf sama xarit.
Bu ragal dara, jaajëf, jaajëf. Bu baax di nuyu askanu sunu gaal yëpp, di jël nuyoo beeg siyaar bi comme ni ma ko daan defee, di ci jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa Basiru ayadallahu wa nasruhu, yàlla na ko fi suñ borom saxal. Di nuyu bu baax borom bés bi muy Mbay Si Njaay, di ko ñaanal tu tànk bii, yàlla na fekke lépp. Di siyaare bu baax ay waajuram yi nga xam ne ñi ngi ci kër gi, di yaayam ak papaam ak ay bàjjanam ak i nijaayam, bawuñu kenn. Mbay Si day nit ku tedd. Damay faral di ko wax sëñ Saliou Balla Dior, ma ne ko Mbay Si Njaay day boole rek, waaye mosuma koo dégg lum tàqale. Kooku nag bu wootee, même ku mu jëlul sa téléphone wala sax da nga ko war a ñëwal, ndax Mbay Si demal na ñëpp. Di ko ñaanal nag suñ borom mu yeggale, ndax li muy yeggale mooy liggéey bii ñu nekk. Bari na yëf, bari nay kurkuraan, waaye moom doo ko dégg ci dara. Ci lan nga koy dégg? Moom ci boppam rek la nekk ak Waly. Waroon naa sax ko jiital ci nuyoo bi moom Waly moomu, ndax lii mu def rafet na. Te ak njabootam seetaanu ci kenn. Ku xew la nii la koy defee, moo xam mu nekk ci réew mi wala bitim réew. Man Mbay Si yàlla moo ma booleeg moom. Li tax ma gën koo fonk nag, day nitu kàddu. Waaw, Mbay Si Njaay lu mu la wax da koy def. Lum la mënuma ko rek mënu ko. Du nit kuy tricher. Yii xew nga baal ma bokku ci. Bokku ci mooy Mbay Si doo ko sax wax wax ju ñàkk fayda. Damay faral di ko wax, ma ne leen Sénégal bëri na ay nit yu fi nekk yoo xam ne ay qualité yu baax lañ. Doo fekke fu ñuy jëwee, doo fekke fu ñuy yàqe, ñoom daal liy defar rek. Ma ne ko xoolal fi mu ne bu Waly di way, bu yëf yi xawee kii rek, ma ne ko maanaam affaire waaw. Waaw, da ngay xam ne kii lii mooy mission. Kooku nag bu amee bés nii rek la mën a demee. Ñun nag lenn rek lañ ci man, ñaanal ko yàlla suñ borom. Yàlla na bu mu doon mujjanteelu xewam ci xewum jàmm. Xew yi tamit yàlla na fiy jege ba yeneen rak ak yeneen i nangam am ci, ba suñ journaliste yi ñoom it xaw ma kañ lañ leen di ñun it dem di leen ñëwal quoi. Man mosuma dem xewu journaliste. Xaw ma yéen da ngeen dul takk, xaw ma. Doy na.
Lan la la ji ba tey déplacement bi? Déplacé bi yombul.
Bon.
Nga ñëw déplacé wu ñëw.
Man baax rek nga may ji. Waaw, ñun dara feesul suñ bët. Serigne Saliou ñu yar. Te Serigne Saliou def na ci ñun loo xam ne yaakaar naa ne daanañu wax naan ñu bu leen toppee. Serigne Saliou daanañu wax naan ñu seenu càlla la guddul. Da ngeen a jàpp ci man rek ma jàpp ci Serigne Touba. Daanañu wax naan ñu seen soxna yi bu leen di def sax fu ngeen jot takki fa soxna. Ndax seen soxna yi dañuy am ngërëmal yàlla. Kon ñun dañ ñoo ber. Du fépp la ñuy dem. Waxin la nag. Ku mel noonu nag bu fekkente ne jaxasoo naag ay ndongay Serigne Saliou te du man kese. Ñu bëri la jaxasool ci ndongo yi. Kooku bu wootee dañ koo war di wuy si. Man tey damaa xaw a jage di, yàlla xam na ko, damaa fanaanoo feebar. Xam man nag li may wér bariwul. Kalaasu Saliou gi seen yëpp lañ may sëpp, seen feebar yeeg ñoom ñëpp li leen war a dal man lañ koy xëpp, waaye amul solo, waaye jar na ko, mbégte la te ñëwu bànneex la. Jigi daal lenn képp la ma ji man muy ngor ak kóllëre ak di wax lu baax. Bi jamono yi di xew ci digg digg événement yi ñuy jàppe ak dëkk bi di tàkk, duma ko fàtte mukk. Na ma waaw, ñun dara feesul suñ bët. Serigne Saliou ñu yar. Te Serigne Saliou def na ci ñun loo xam ne yaakaar naa ne daanañu wax naan ñu bu leen toppee. Serigne Saliou daanañu wax naan ñu seenu càlla la guddul. Da ngeen a jàpp ci man rek ma jàpp ci Serigne Touba. Daanañu wax naan ñu seen soxna yi bu leen di def sax fu ngeen jot takki fa soxna. Ndax seen soxna yi dañuy am ngërëmal yàlla. Kon ñun dañ ñoo ber. Du fépp la ñuy dem. Waxin la nag. Ku mel noonu nag bu fekkente ne jaxasoo naag ay ndongay Serigne Saliou te du man kese. Ñu bëri la jaxasool ci ndongo yi. Kooku bu wootee dañ koo war di wuy si. Man tey damaa xaw a jage di, yàlla xam na ko, damaa fanaanoo feebar. Xam man nag li may wér bariwul. Kalaasu Saliou gi seen yëpp lañ may sëpp, seen feebar yeeg ñoom ñëpp li leen war a dal man lañ koy xëpp, waaye amul solo, waaye jar na ko, mbégte la te ñëwu bànneex la. Jigi daal lenn képp la ma ji man muy ngor ak kóllëre ak di wax lu baax. Bi jamono yi di xew ci digg digg événement yi ñuy jàppe ak dëkk bi di tàkk, duma ko fàtte mukk. Na ma baal, daa am bés ma toog sama téléphone bi damaa dindi woon piis yi di wuyoo WhatsApp.
Mu bind ma message na ma man la Mbaye Sy, fekk numéro booba aw ma ko woon, beneen numéro bi laa yoroon. Ma ne ah kii daal xaw ma demee kii, mu woo ma na ma yow ah sëñ bi gaa yaa ngi jàppe de, luy solution bi nooy def, man am naa ci yow ñeewante sëñ bi te damay bañ ñu jàpp la. Moom Mbaye Sy mi Yàlla xam na ko, ma déglu ko lu ma 30 minutes ñuy waxtaan, te ngaa defee nii, te ngaa waxee nii. Booba it ñu ngi jàpp sama waa ji président Ousmane Sonko, maam lu ma metti génn rek di sànni ay bomb. Nga xam ne xoolal nit ku la bëggul ca étape booba dana ma woo di ma xelal naan ma defal nii defal ne, waxuma ko pour dara, mais damay wax man ak moom c'est kinu li ñu boole dafa fort. Boole googu nag man image boobu à chaque fois day ñëw ci sama bopp, du ma ko fàtte. Moo tax booy wax li ñu boole loolu lu ndaw la woon rek loo xam ne danaa ko ci wax. Maa ngi leen di jéggalu.
Ok.
Turandoo bi nga xam ne tey moom la tuddee yaayam. Mooy ñaari yoon mu tuddee yaayam.
Waaw, yaay moom kenn amul fayam. Te xam nga yaay dafa sori ci doom. Te boo déggee mbër yi naan maa ngi sant Yàlla di julli yorante bi di sant samay ñaari waajur, nit ñi dañ koy defi ree. Nga ñëw ci artistes yi seeni taas yu ci ëpp yaay la. Sëñ bi yaay la kenn xamut lu mu doon. Gis nga ñun bu ñu suñu yaay yi bàyyee rek ñu faatu. Moo tax lii dañ koy ñaanal mu gën koo man te yombul ci Sénégal. Daf lay wan na leen ko mbëggeel gi dox ci digganteem ak yaayam du lu mu tirise, cofeel la. Loolu nag day naqaree wax. Balaa nga koy xam nga jàkkaarloog sa yaay. Boo koy gis nii ci àdduna bu dara xewul doo xam li nga yor. Waaye bu la ànd woon wala nga ñëw tëdd ko tiim ko noyeetul wala yaxonsi billaahi, booba la ñu xam ne Yàlla ay yaay yaay bu la manqué Yàlla na fi yàgg te dina fi yàgg. Ba turandoo wi di wi am nday ak baay. Waaw, soxnaam it ñu ngi koy sant. Waaw, nañ toog xaar lépp. Jigéen ñi dee leen muñ te bàyyi sëy yi ngeen di caaxaane. Góor ñi nga xam ne yoruñu xaalis dee leen sëy ak ñoom. Dafa bari ci àdduna bi.
Ah, dañoo topp matériel.
Da moom képp lañ topp. Yéen a ngi dàq ba dàq seen jëkkër nag.
Góor ñaa ngi takk.
Góor ñi yéen da ngeen a war a toll foo xam ne gu ah kay góor ñëpp a bëgg soxna. Waaye la tax mënuñu ña ngay xool ay waru gar ay nangam nangam. Góor ñi yéen da ngeen a war a toll foo xam ne gu ah kay góor ñëpp a bëgg soxna. Waaye la tax mënuñu ña ngay xool ay waru gar ay nangam nangami million jaru ko.
Di taamu waate.
100 000 francs rek takk na jabar. 100 000 francs rek takk na. Nga ànd ak nit waaye fi mu ne da ngay toll foo xam ne booy est-ce que ku yor moo tax ñoom ñoo gën sëy yu metti la ñuy sëy. Ñi ngeen jàpp ne dañoo yor xaalis ngeen di dugg ci ñoom lu metti ngeen fay daj. Waaye góor Yàlla yi seen poche yi woyof luñ yor dañ koy bokk ak yéen, dee leen sëy ak ñooñu. Ba noppi toog di fa muñ. Ku ñulug sa yàq sa.
Mais fond Covid bi sëñ Mara ñamoon na wala ñamutoon?
Fond Covid bi nag moom heureusement ba Macky moom ginnaaw mosuñoo am jàmm Yàllaa ma setal. Ku takk ci man sax ñamut laalut. Waaw, foo Covid bi moom wax dëgg Yàlla te man Macky xamoon naa ne sama àq dina ko dal ak
Sëñ Mara, sëñ Mara yow.
Na ma baal nag sama fokk ma kiyee ko. Mais nag Covid bi gars yi jun tëj kenn. Nañ génne alal ji rek jàmm na ñooy. Boo génnee alal ji ñun ñëwuñu fii ngir di tëj kenn. Xam nga lu tax ñu ñëw ci réew mi? Dañ fee ñëw ngir alalu askan wi mu delluwaat ci biir askan wi. Yow nag dégg naa sa tura nga sa saalit yow. Gis si am naa ñu ci bari gis naa leen ñoo xam ne danañ fay de.
Man ma dégg ni sëriñ si yow yaay nekk ci kaw.
Si comme lan?
Ah, ci liste bi.
Ah, man moom daal mais lépp rek Sénégal la. Wax dëgg Yàlla nañ ko waxtaane. Ñi nga xam ne yor nañ alal joo xam ne wóor na leen na lii Sénégal ko moom. Yàlla xam ne nañ ko delloo. Ndax de président Ousmane Sonko ma sàcc aw 1000 francs de moo gën a sedd fuuf nga jël alalu askan wi.
Mais jàppoon na ñoom ñu ngi fayantoo instant bi.
Luy fayantoo?
Mooy comme li ñuy def nii rek.
Fayantoo buñ ko doon def waxuma la dara waaye Sonko du fayantoo moom. Président Bassirou Diomaye Faye waxi nopp. Ñooñu sëñ bi réew mi leen soxal. Te gis nga réew mi kenn mënta fexe ba du neex. Ñi nekk Ndakaaru sax léegi ñu ñibbi seen région yi. Waaw, xam nga ñu Europe laa leen waxoon. Moo tax booy boo gars yi benn benn yi waañ leen ngeen dellu. Réew mi day neex incha allahu rabbi te loolu dara du ko fakkasal. Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Jaa ngeen jëf.
Yàlla ma gudd fan.
Jaajëf Cheikh bi ak sa yaaram.
Mais boo ko ñaanal journaliste doo ñu ñaanal.
Non, kii ñaar ñaar ñaar.
Waaw, ñaanal.
Kaay yow, kaay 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 xaaral kaay ma am luñ def.
Kan mooy journaliste?
Bala Dior.